Mbirum ñaari tuttànk yi ñu faatan ci Touba yoonu daaru guddeeg 26 jàpp 27 ci weeru septembre 2020, enquête ba kat mel na ni génn na ay résultat am. Am na benn doomu aadama boo xam ne ni police teg na ko loxo, jàpp ne moom moo def mbir mi li. Mun sukkandikoo ci source bi nga xam ne ni moo tasaare xibaar bi, waajooju kat du kenn ku dul Bara Touré di papaay ñi nga xam ne ñoo di ñaari xale yooyu. Ci fàttali rek, mbir mi mu ngi ame woon ci Touba, ci quartier bu ñuy wax yoonu daaru, guddeeg 26 jàpp 27 ci weeru septembre 2020, ci jamono yi nga xam ne ni ñaari tuttànk yooyu di Serigne Mbacke Madina Touré ak Mame Daouda Touré, ki am 5 at, ki am 3 at, di tëdd di nelaw ci seenum néeg, ci la benn waay yoxoo su dugg ci néeg bi rendi leen, ñu daal di faatu faatu gu ñaaw. Boobaa ak léegi nag, ñi nga xam ne ñoo di takk der yi, di policiers yi, mosuñoo tàyyi, mosuñoo dañ ngir nag teg loxo ki nga xam ne ni jàpp nañ ne moo ko def. Jamono yi nag ñu ngi ko teg loxo ngir mën koo déglu. Buñ fàttalikoo ci guddi googu nga xam ne ni jéye jooju am na foofee ca yoonu daaru, gannaaw ñaari xale yooyu bin faatoo ci anam yu doy waar, kii di seen waajur di Bara Touré daf doon jéem a xaru. Jéem a xare googu sax andiwuloon na ko ay jafe-jafe ci put gi ba mënuloon a wax. Loolu tax na nag ñu entré woon ko hôpital Matlaboul Fawzeyni ay fan. Gannaaw nag ba mu fa jógee, xam ngeen ne kër gi nga xam ne nii foofu lañ dëkkoon te ñu fàtte woon fa xale yi, dañ ko tëjoon, police teg ko loxo ngir mën a wéyal ay enquête am. Ci anam yooyu sax ci la Bara Touré demee kër mbokkam. Waaye nag diir boobu bépp nag, ñi di waa police mësuñu ko teggi bët wala teggi tànk ngir xam ay preuve ci moom. Gannaaw liggéey bu am solo boobu nga xam ne takk der yi def nañ ko, doon topp ak a luññutu ak a yëddu kii di waajuru xale yi di Bara Touré, moo ci la ñu njort ne moom mi nekk moo rendi xale yi. Jëf ju ñaaw ji lan moo ci xiir seen bàyyi? Loolu tax na nag jamono yi teg nañ ko loxo ginnaaw bi ñu xaaree ab diir mu mën a wax ñu déglu ko. Nekk mbir moo xam ne ni bi mu amee woon ci 26 jàpp 27 ci weeru septembre 2020, indi woon na njàqare, tiitaange ci mboolem ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci dëkk bu tedd bi di Touba, rawatina borom njaboot yi. Di fàttali itam ne jamono yi nga xam ne ni jëf ju ñaaw ji mu ngi am fii ci Touba, fekkoon na nag ñuy dund ñàkk kaaraange gu tar. Jamono yi nga xam ne nag police teg nañ ko loxo, ñu ngi koy déglu ba xam fan la ay mbiram di mujjee. Moom mii di Bara Touré di waajuru ñaari tuttànk yooyu nga xam ne ni faatoon nañ leen, te jamono yi ñu teg ko loxo, bu fekkee ne ni liñ koy tuumaal dëgg la, mën nañ koo atte atteb criminel, maanaam reykatu nit ci anam yu ñaaw.